Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ba léegi ñoo ngi Gàmbi, génnaguñu Gàmbi, ñoo ngi nii ba léegi hôtel Jant Bi di fi dalal Abou Ndiassé, muy doomu ndeyu Siteu. Daaw mu bëre benn combat ñàkk ko, digganteem la woon ak Zal Bawol. Ren nag mu ngi ñëw fii Gàmbi di waajal saison bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tamit ci Siteu, combat yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax, amateurs yi ñoo ngi koy wax, wala ay fans Siteu ñoo ngi koy wax, ndax ñu ngi wax Siteu Ama Baldé, gars yi ne du làmb, Siteu Papa Sow, gars yi ne du làmb. Bëgg nañ ci waxtaan ak moom tuuti ci carrière am, mais dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi koy suivre ci luttetv.com.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Xam nga, ginnaaw bi ma jullee safra, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yenent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. Maanaam lim ñu defal rek dafa rëy si ñun. Maanaam moom fi mu ñu jëlee ak xam nga fi mu ñu, maanaam fi mu ñu yóbbu rek, xam nga moo dàq làmb. Xam nga ñu ngi koy santaat, xam nga di sant ñëpp, di wax tamit Gàmbi fii man suma réew la, dama fi bokk. Man nanguwuma benn mbër ëppale ma Gàmbi, parce que man fii suma town la. Bu mbër yi di dem ay France, ay États-Unis, man fii laay ñëw, te li ma bëgg lépp dama ko fi am. Waaw, fii maanaam dëkk bu baax la quoi, dëkk bu neex.
Dëkk bu baax la, réew mu baax la. Ñu gis ni temps yi tamit bëri jël nañ ko. Gis nañ fi Abdou Laal. Ngeen bokk écurie, gis nañ fi Sox.
Waaw.
Gis nañ dañ fi dégg Ndongolo ba ci qualifié numéro 2.
Waaw, bëri na.
Yéen a doon ànd di entraîner.
Waaw.
Ngeen àndaat ñëwaat Gambie. Lan moo fi nekk Gambie?
Waaw, Gambie maanaam secret mu ngi fi. Secret bi fi nekk mooy boo fi ñëwee pour am doole rek mu tax laa jóg, boo caaxaanul da nga koy am. Te man Yàlla daf ma dimbali, xam nga si ñi ma nekk nii, xam nga ñoom xamuñu ci xam nga doxuñu si dara ay caaxaan. Génn sax du ma ko def. Bilaay wala bu may génn lu mu dee dee dinaa was ki nga xam si moom laa nekk, tàggu ko, bu ma bàyyee ma doog a dem, bu ma bàyyiwul du ma dem.
Entraînement kese moo la andi fii?
Kese, leneen andi ma fi. Parce que xam nga dama fi ñëw daaw am fi doole boo xam ne maanaam yéem na ñu bëri. Xam nga bi ma ñëwee tamit ñu taxaw ma, manqué wu ma dara. Ba tey nii may waxee, bi may ñëw déggoo mën naa ne yoruma sax xéwal. Bi may ñëw dama jaayante, ñoom ñoo ma topp rek, ñëwal ñëwal. Kon loolu rek doy na sant quoi. Xam nga lan la moo neex nga dem si dëkk ñibbi, nit ñi di la fa laajte bëgg nga ñëwaat, loolu rek ndam la.
Ana Siteu, yéen a ngi déggante?
Siteu waaw, ñu ngi déggante.
Ban combat la wax ñoo ngi koy démarrer instant bi?
Waaw, mook Papa Sow ñu ngi koy dox, mook Ama Baldé ñu ngi koy dox.
Siteu Ama Baldé, loolu làmb la, Abou Ndiassé.
Mais làmb la, Siteu xale la rek.
Siteu nan la mën a daane Ama Baldé?
Non, Siteu xam nga la mën a daan, ñeme na. Gis nga làmb boo ragalul mën nga am lu nekk.
Ci bëri Siteu nan la mën a daane Ama?
Siteu man gaw ma ni mbër yi ñuy bëri si làmb sax ñoo ko dàq bëri, parce que Siteu li mu def si mbapat dafa gu ko si.
Dafa dàq bëri Ama Baldé
waaw. Waaw, moo ko dàq bëri, man moom loolu la ma koy wax fu mu nekk.
Te kañ lay wane loolu Siteu, kañ lay wane ni moo dàq bëri Ama Baldé, kañ la koy wane?
Ren maanaam war na ko mën a wane wala fii ak année bii di ñëwaat, parce que moom xale la, bu entraînement yi day am doole, te xam nga lépp a ngi si ginnaawam.
Mais Ama est-ce que bëri kese daan na ko?
Ama waaw, liggéey te loolu mu ngi si quoi. Ama liggéey moo koy daan te mu ngi si, moom doful, xam na li koy xaar quoi.
Kon yow Siteu su la woowee ne la sama combat ak Ama Baldé ci man la des, da nga koy wax jëlal?
Déggoo, moom balaa moo def dara du dara suma waay la, loolu lu yàgg la. Yàlla def na loolu quoi, balaa moo def dara lu mu dee dee dina ma woo xamal ma. Man moom bu nekkee lu gën si ma dama naan ko hey, ba mu naa mën a ko jëlal waaw.
Papa Sow moom day xeex moom, Papa Sow moom te yaakaar naa ne ñi leen daan ñëpp dañ leen a dóor ay coups ngeen xaw a gëlëm ñu daan leen.
Mais loolu Loolu dara, ñooñu ñëpp mënuñu Siteu.
Papa Sow day xeex.
C'est que làmb des fois xam nga dalay woor rek, mais Siteu dafa bokk ci, maanaam dafa bokk ci ñu war a téye làmb ëllëg waaw.
Est-ce que Siteu tamit yow gisoo ne war na am beneen adversaire bu bokkul ak ñaar ñooñu?
Non, man pour man Siteu ñooñu mooy adversaire am.
Ama neex Siteu du combat.
Non, du combat.
Ah, lu tax?
Non, parce que Siteu Yàlla da xam lu mu gis nga, Yàlla bu la nattoo dara danga koy, Siteu Yàlla moo ko nattoo mu bëre ñooñu, dafa war a bëre ak ñoom. Bu bëriwul ñoom ren dina bëre ak ñoom déwén waaw. Kooku moom borom bi defal na ko ba pare.
Te yaakaar nga ne bu bëree ak ñooñu mën na leen andi ay jafe-jafe?
Bu baax, bu baax, parce que ñeme na. Xanaa kay gën a yokkaat yenn affaire yi, xam nga doon benn say, xam nga xàccandoo dóorandoo, te loolu ñu ngi si.
Seen revanche ak Sa Thiès nag soxla ngeen ko wala soxlaa góor?
Non, instant bi Sa Thiès xam nga tey la moo gën a garaaw si làmb. Sa Thiès xam nga man sax miinu ma ko, champion la, mais gis nga nit Dëgg rek la Yàlla bëgg. Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Waxal dëgg gi.
Waaw, gis nga Sa Thiès bëre na ak Siteu ba làmbam jàll, Siteu ak Sa Thiès mosuñu tegante bët. Man nag li ma gën a métti si làmb jooju dara daan nañu.
Déet, revanche bi laa wax man kay, bëgguma sax ñuy dem ci détail.
Revanche bi, làmb ngi suñu kanam.
Pare ngeen ko.
Làmb mën na leen boole ji Non, loolu du dara.
Saa yombul affaire de.
Sa Thiès bi muy daan Siteu.
Yéen ko leen di bëre foog ngeen ruubee ko pour daan ko.
Non, xam nga Siteu làmb jooju li ko ci man bokk li ma nit ñi wax moo ko gën a yàqal mooy li mu dem si xam nga papa yi Sa Thiès man xam nga, mais te loolu affaire làmb la rek. Chaque jour nga gis mbër def lu gën a garaaw lool te Siteu foofu def fa dara.
Lan la def? Lan la def?
Li mu ñëw noonu paa bi di ñaanal Sa Thiès mu ñëw tàllal loxoom te loolu dara na ndax Balla Gaye Waaw, gars yi loolu lañ wax.
Dañ leen wax ne looloo ko xañ ko. Gars yi sëriñ ñoo leen ko xool.
Non, am na ñu bëri ñoo xam ne xam nga tey nit a ngi toog fu nekk di yor kurusam di ñaan.
Ok.
Mais tey am na geste booy def yow doo ko jàppee dara, mais ñoom tey dañ koy jàppee lu garaaw te pourtant loolu garaawul. Balla Gaye bi mu fi bëre Yékini pourtant dafa dem ba si Kati nii pour mu ñaanal père Kati la.
Robert.
Waaw, safula père Robert. Waaw, kon loolu yëpp si làmb la rek. Làmb dafa am lu mu laaj. Làmb dafa laaj ambiance.
Yëngal yëngal.
Waaw.
Te yéen da ngeen di yëngal.
Non, bu baax.
Siteu na gars yi nee nañ li koy xañ ay combat tamit dafa nekk mbër boo xam ne agressif, bu arbitre sifflé du ñëw rek jaay la ba kanam.
Non, pourtant loolu mu ngi si moom ne làmb des fois da ngay ñëw mu war la rek, mais loolu yëpp lu ñuy liggéeyaat la parce que moom booy la, xale la.
Booy la, xale la.
Siteu juddoogul, xale bu ndaw la.
Ok, léegi kon nañ yónni yàgg ndax bawul dara. Léegi nag ñu ñëw ci yow. Daaw nga bëre benn combat. Koo xamante ne dañ ne woon soo leen jàppante nga daan ko, mu ñëw daan la avec la manière.
Waaw, parce que làmb jooju boo gisee maanaam ba léegi daf ma jàpp, Yàlla nag moo ma xañ may ko ndam, maa ngi sant bu baax, mais li tax mu jàpp ma mooy dafa bokk ci combat yi ma gën a daj lu métti sama life, liggéey si lu métti di doon contact ak ñoo xam ni ba léegi sax ñoom da leen yëm, xam ne kuy contact ay Nekorel, ay Tidiane Faye, xam nga ay Fëgala, ay Pakala, bëri na. Bu ma limee sax damay juum. Contact yu métti xam nga muy métti lool, moo tax ñoom sax ñoom bi ma daanoo da leen bett. Te li ma gën a métti si làmb ji mooy dafa mel ni mënuma bëre.
Loolu loo ko waral? Lan moo waral loolu?
Maanaam fugg bu métti ak gëm, parce que man dama am benn affaire bu nekk si man.
Fugg kër warut a nëbb sa bëre.
Non, ah.
Wala dañ laa dugaloon ci kii.
Maanaam yàqamti ak xam nga li topp sa ginnaaw ak jàmbaar bi nga doon moo waral loolu ak sañ-sañ bi ngay demee, parce que man sama lépp si sañ-sañ laa koy defee.
Mais nag gars yi nee nañ da nga doon am ay adversaire andi leen mbamb di leen ruube, tey nag nga tase ci xale boo xamante ne dafa pànk trop, du moytu dara.
Mais tey ma dolli la leen, man Cheikh Super Jamono ci stade bi laa ko gisee.
Bi ngay bëre ak moom.
Barke Serigne Touba.
Loolu boobu combat préliminaire la.
Waaw, ma jógee foofu ak kan Saamu Kaani ci stade bi lañ gisante, xam nga ak kon man làmb man pour man buñ tëjee barrière la fa la affaire jàmbaar, man moom sama jàmbaar foofu laa koy wane.
Foofu nga koy wane.
Waaw, du ma dem ci signature du tooñ kenn wala xam nga dinañ signature si jàmm, nga ñibbi si jàmm, ma ñibbi si jàmm.
Léegi sa xel ci kan la nekk?
Sama xel bëri na, man dégg nga bàyyiwuma fi kenn, nañ ma jox ñi ma war a bëreel rek.
Limal.
Comme tey li ma la mën a limal mooy sama adversaire yu bëri am nañ combat, ku si mel ni Youssou Ndour bu fils de xam nga bu Balla Gaye waroon nañ bëre. Fils de Balla taxaw nañ nii stade, mu ne ma yaa ko tere neex na ko promoteur yi dox am na combat. Ziza waroon nañ bëre, xam nga ba ci tey Nokia.
Nokia.
Daaw.
Léegi loo wax ci Dame Sène?
Dame Sène man ku ñëw pare naa, xale laa.
Dame Sène xale la de.
Waaw, garaaw loolu dara.
Pare nga pour bëre ak moom.
Déggoo man la bàyyi ma fi kenn, sama staff kuñ pare pour bëre rek damay bëre, ndax man booy laa, làmb moo tax ma bàyyi lépp xam nga. Nekk si nit ñi topp sama ginnaaw yaakaar ma am fuñ ma teg, parce que xam nga boo jugee ñëpp jug, non caaxaan waruloo quoi.
Si làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji non, bu ma neexee ma ne Siteu moo si dàq bëre.
Ak kan?
Non, instant bi moom bu ma waxee Siteu mënu ma teg kenn, parce que xam nga la moo tax man Siteu dama ko yóbbu fu nekk làmb mbapat mu bëre. Waaw, man ak samay gayan te maanaam ñi mu doon bëre lépp Yàlla xam na ni ñoo koy ëpp doole ñetti yoon.
Kan moo fi dàq xeex?
Xeex si làmb ji, làmb ji mu xool ko fi dàq xeex ah man de mën naa ne mën naa bokk si ñu maanaam si ñu dàq xeex.
Kan moo fi ëpp fit làmb ji?
Fit man de bokk naa ñi ci ëpp fit.
Waxuma ñi ci ëpp fit de, kan moo ci ëpp fit?
Man maa ci ëpp fit.
Loolu de kenn mënu si dara. Looy tàggatoo?
Waaw, di tàggoo xam nga di santaat ku si mel ni Paate xam nga moom mi ma ñëw fii si Gàmbi mu dalal ma xam nga bàyyi lépp di ma jàppale saa su ne. Bu ma nekkee Dakar sax toog xaw ma lu may xam nga daf may woo ne ma ñëwal xam nga di ma taxaw côté bu nekk di ma wax xam nga Ci côté bépp, xam nga, di sant Serekunda bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Gambie, maanaam bu ma nee Serekunda nag, sant naa ñëpp. Ay Babacar bi, xam nga, gars yi dañu baax. Bàyyi du ma soxla dara fii, xam nga, ba mu metti. Barki Serigne Touba, lu ma fi soxla comme ndox bu may naan, xam nga. Di waxaat, xam nga, di santaat Paate. Li tax ma koy sant nag, maanaam daf ma ko ji, ndax man du ma tricher, te man du ma jàpp nit ay jàppi, non non. Te moom it, xam nga, dafa ma jàppee comme ki mu bokkal ndey ak baay. Buggul ma xiif, buggul ma rafle, buggul ma, xam nga. Di sant tamit ñi may entraînement salle, xam nga, dañ may taxaw côté bu nekk, fu si mel ni ay kéemoo, xam nga, ay saas bekk, gars yi dañu bëri, ay seku, xam nga, ay papa, xam nga. Di sant waa salle bi daal, bàyyiwuma kenn, ay i, xam nga, maanaam ñoom ku si nekk da nga may bëgg a jox doole bi maam, te maanaam doole ji may jëlee fi di ko andi foofu, ñoo ma koy jox, xam nga. Mu jugee foofu di sant, xam nga, jàmm gën Sicap Mbao, xam nga, Lamsar, Poste Thiaroye, Pikine, parce que man Lamine, man Yàlla dama ma teel a natoo benn affaire. Man bu may bëree, mun naa ne fu nekk la nit di jógee. Borom bi moo ma natoo loolu nag, du dara. Mais gars yi nañuy nangu ndogal. Gis nga borom bi lu mu def, non, kenn mënu si dara. Yàlla, xam nga, bëréewu ma fi combat yu bëri, mais maa ngi sant. Li tax may sant mooy boo jugee ñëpp jug, kon loolu doy na sant. Mais sant bi tamit, man damay war a gën a dem rey sama bopp, te dinaa si nekk bu baax. Parce que Lamsaar muy Lamsaar ta, xam nga, ñëpp ñu ngi may xaar di xool lan laay andi chaque jour, du xool duñ jug ci di ma wax loolu. Waaw, di wax nag, man nekkuma pour benn mbër. Ku ma làmb booleel ma bëre. Ku ma war a bëreel, bu ko Yàlla tuddee rek dinaa bëre. Waaw, di jaale nees tamit. Wax nga dëgg, nees suma papa la, suma mag la, mën naa loolu. Xam nga, maanaam li tax ma loolu, moom moo ñu dalal ay fëgala tiijaan ay nekkoree la, xam nga. Di ko jaale papa, métti na torop, xam nga, parce que tamit, xam nga, ñàkk sa waajur dafa métti. Man mii di waxee, sama papa dafa gaañu, sama yaay, xam nga, te dama ko bëgg a teral comme ni ko gars yi di waxee.
Merci.
Dama ko fonk. Li ma lay wax nii, moom laa gën a namm instant bi.
Jaajëf.
Waaw, di santaat ñëpp.
Ko Yàlla def.
Amiin.
Jaajëf.
Xam nga, di sant fii tamit hôtel bi, xam nga, hôtel Jant bi, xam nga, ñëw nañ fi ñu dalal ñu. Man li may wax rek moo tax man la Gambie suma réew la.
Ñoo mën ñëpp.
Ñoo mën ñëpp, amuñu morom.
Amuñu morom.
Hôtel Jant bi.
Waaw, ba léegi génn guñ Gambie, Mohamed, comme ni ma koy waxee rek, Abou Niasse la woon. Mën na am ñu wëri ji qualifié numéro 2 ak Bul Laal.
Dëgg la.
Di leen jox rendez-vous rek beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah, rafet na.